Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Seydina Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Seydina Omar, damaa yaakaar ni li ma ni nañ ma noppal fan yii, damaa yaakaar ni danga koo déggul, parce que xam nga ni lu mel nii boo ma ko yónnee ak yiñ ci wax yi mënuma cee noppi. Ndax waa ji ak xasida bu rafet bi defu ko ci lu dul benn waay boo xam ni dañ ko dafa nekk di football ci équipe, ñi jël ko di ko fay, mu am fa contrat, ñu solloo ko benn maillot boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen rek, mu ni da koy rejeté ba jaral na ko ñu dàq ko. Loolu bu fekkente ni moom la Sénégalais yëpp di jóg di wax, kenn ku ci nekk di coow, man xàmmeetuma leen. Waaw, loolu xàmmeetuma leen, parce que góor jigéen Yàlla da koo bañ, rëbb ko, lislaam seexlu ko. Bépp métier moo xam ni góor jigéen da caa dugal alalam, góor jigéen da cee dugal alalam, lislaam seexlu na ko, te jullit yépp ko war a seexlu. Liggéey boobee la nga cay amee dafa araam, dund àddina jaru ko. Góor jigéen boo xam ni alalam mi ngi ko amee ci ngóor jigéen la ko amee, alalam boo ko lekkee mu may la ko, yaag moom yéen a yem, kooku amul sax lu ñuy wax. Lu alal lu góor jigéen dugal loxoom rek, lislaam nee na la seppi, seppi sa loxo. Business bu góor jigéen bokk, lislaam nee na la bàyyi. Léegi nag football boo xam ni góor jigéen ñi ñoo ko sponsorisé, ñoo ci def seen alal, te li tax ñu def ci seen alal dafa dañoo bëgg ñu waneel leen seen drapeau bi, wane ni ñoom ñi ngi existé ci àddina bi. Yow nga dem bokk ca métier moomee, ñi dala ca fay xaalis, ngay encaissé xaalis boo xam ni cosaan le góor jigéen ñi am nañ ci doole bu rëy rëy rëy. Nga dugg ca liggéey boobu di encaissé xaalis bi. Waxtu julli jot, nga xam ni boo duggee ci match bi, bu julli jotee doo mën a julli ci waxtu, waxtu day génn wala ci muxtaar mi, nga xam ni l'islam ni la kon métier moom bàyyi ko fa. Est-ce que waa ji laaj nañ bu heure julli jotee ñu war a commencer football match bi, est-ce que day bàyyi, danaan man du ma dem football yi parce que julli gi daf may faat? Déedéet. Kon góor jigéen alalam, collaboration di collaborer ak moom, góor jigéen séq ak moom liggéey, góor jigéen ànd ak moom, xamanteeg moom, jàppale góor jigéen, yii lañ wax ni moom moo araam. Xam góor jigéen nga xam ni xam nga ko mu xam la, boo ko woowee téléphone mu wuy la, bu la woowee téléphone nga wuy ko, loolu moo araam. Dimbale góor jigéen ci la mu nekkee moom moo araam. Liggéey ak góor jigéen wala ngay liggéey ci métier moo xam ni góor jigéen mooy génnee xaalis di ko financer, di ko sponsoriser, loolu dafa araam. Mais yow nga nangu loolu di lekk xaalis bi, di encaisser, te ñoom liñ jublu ci xaalis biñ ciy def, dañoo bëgg nga solal leen seen, wanal leen seen drapeau. Nga nag man damay lekk xaalis bi waaye duma seen sol seen drapeau. Ñëpp jóg ni la est-ce que yaa wax dëgg, yaa waxal sa diine. Te Omar Seye sol t-shirt boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen, mën nga koo aje Màkka, mën nga koo jullee jumaa, mën nga koo tawaafe Kaaba ga, mën nga ko dawee Safa ak Marwa, mën nga ko taxawee Arafa, parce que ay couleur rek la, jël couleur bi teg ci bi, jël bi teg ci bi képp. Waaw, xanaa kon hôpital boo xam dañuy faj, buñ fa gisee benn croix, xanaa dañ naan kon duñ dugg ci hôpital bi parce que dafa am croix. Tey jii buñ doon calculer, ñu bëgg a yokk, ñu leen da ngeen di indi ab croix. Bu ñu bëggee multiplier, ñu leen da ngeen di indi croix. Xanaa kon dañuy bañ daan ñu duñ bind croix. Bu ñu bëggee dugg ci Chevrolet, bu ñu bëggee dugg ci oto Chevrolet, ndax dañ naan du ma dugg ci oto boo xam dafa am croix. Mais nañ seetaat mbir mi. Kon dugg ci hôpital boo xam ni dafa am croix araamul. Ñi nga xam ne si dañoo tudde seen bopp croix rouge, nga soxlaal leen ñu dimbale la, araamul. Sol dàll bu am croix araamul. Sol t-shirt wala yére boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen araamul. L'islam waxu ci dara, terewu la ko. Maanaam xale bi mënoon naa sol maillot bi mu am drapeau bi muy football, te l'islam du ko ci wax dara. Waaye nag l'islam ma ngi koy wax ci lu tax waxtu julli jot nga dem di wuy ji contrat boo xam ne si dañuy football ba waxtu julli di la ci fekk. Loolu la ko l'islam di wax. Kon mais ci ngay dégg ni nit ñi fu sore la ñuy sànni, maanaam ni nga xam ne si noonu la ñu araamale góor jigéen ci seen nopp yi. Te góor jigéen nag noonu araam na rek araamale ko, noonu bone na rek bone na ko. Waaw, képp ku dimbale góor jigéen, nettali woon naa ni benn xeet boo xam ne dañ doon jëf yi fu góor jigéen, Yàlla yónni Jibril ni ko yëkkatil suuf si la fare woon kaw fare suuf, ñu wëlbati suuf si, Yàlla alak ñëpp. Waaye ba mu daataan ba ko Jibril daataan def ni ko Yàlla am na ci benn waay boo xam bokku ci, Yàlla ni ko bokku ci waaye noppi na ca, kon boole waale ko ci. Foofu la góor jigéen àgg ci bon ak aram. Mais nag sol t-shirt boo xam ne dafa am drapeau góor jigéen nga ni dafa araam, kooku réer la. Surtout def di dem ba ci taalif ab xasida nga xam moo nañ ko taalife ci xam-xam, taalife ko ci ni alalu góor jigéen kenn waru koo lekk, dañu ko waroon a taalife waxe ko ci ni xale bi kat dañ ko woo contrat ci football, mu gis ni góor jigéen ñi ñoo sponsorisé football bi wala seen xaalis dem na ci, ñu mu ni man duma football ci boobu équipe. Mais yow nangu ngaa football ci équipe bi, nangu ngaa signé seen contrat lépp, ñiy football di la fay sa xaalis, jox sa seen xaalis, jox la seen avance, ca loolu ñu la jox lépp, góor jigéen ñaa ngi ca biir. Ñun la nag solol t-shirt boo xam ni daf ci am drapeau góor jigéen, ñun la sol ko nga bañ, ñëpp ni la eskay, kooku njuumte la. Xale bi na sol t-shirt bi am drapeau góor jigéen ba pare nag ni leen man kat bu ngeen di football ba heure julli jot dama fay bàyyi football bi dem julli ji, bu ma naree dugg ci match bi te waxtu julli dafa may fekk ba génn damay bàyyi. Na leen wax loolu, waaye du ma sol drapeau góor jigéen. Ba kenn ku nekk dégg naa am nañu ci manifester sax di dem ambassade de France di wane ni xale bi li wax mooy dëgg. Du dëgg. Na bàyyi loola, dafa wërta football ci équipe ba. Li tax wërta football ci équipe bi parce que góor jigéen ñi dañ caa laal, parce que góor jigéen ñi buñ ca laalul woon duñu joxe seen drapeau. Est bu ngeen di xool conférence bu ngeen dem wala waxtaan bu ngeen di dem, événement bu am, sponsor yi dañuy indi seen drapeau ñu defal leen ko ci. Mais comme góor jigéen dañoo bokk ci sponsor yi, mais foog ñu indi seen drapeau. Kon nag xale bi li ko lislaam di wax danaan ko bàyyil équipe boobu, bàyyil équipe boobu, match boobu bu ci football. Ñi ndax lan? Mu ni parce que match boobu góor jigéen da caa laal. Góor jigéen lum laal lislaam nee na sempil sa loxo, sempil sa loxo. Yow nag nga ni damay lekk alalu góor jigéen, damay football, waaye du ma sol seen mayo. Ca li ca sol mayo boo xam ni lépp drapeau góor jigéen la, araamul, araamul. Même li ma dégg kaamilu alquran, même kaamilu alquran Umar Sey, bu fekkente ni dañ ko àmbaleeg drapeau góor jigéen, ana lu ci araam? Parce que laalu kaamil bi kan mo li ay couleur lañ dajale rek, ay couleur lañ dajale. Góor jigéen li ci araam mooy xamanteeg moom, xam góor jigéen mu xam la, jëf bu la góor jigéen téléphoné jot la, boo ko téléphoné jot ko, loolu araam. Collaborer ak góor jigéen moo araam, bokk ak moom liggéey moo araam. Ngay li am liggéey boo xam ne si juróomi dërëmam da caa dem, nga nekk ca liggéey booba, loola araam. Mais nag ay couleur yu ñu dajale ni yii moytu couleur góor jigéen, nga ni loolu dafa araam. Te boo demee ci hôpitaux yi ay croix nga fay fekk. Croix moo lay xamal ni fii dañ fiy jaaye ay garab, croix moo lay xamal ni fii dañ fiy faje. Croix, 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 croix. Boo bëggee wuti wala sax da ngaa naa wooy waa croix rouge. Ci ay jullit di ko def, ñiy dem ci gàmmu yi, di dem ci màggal yi, di dem ci cérémonie yi, yow yooyu yëpp nga accepté ko, nangu ko, accepté di football ci équipe boo xam ni si dañu lay fay xaalis boo xam ne si góor jigéen ñi ñoo ko fa financé, nga nangoo lekk xaalis ba, ñin la solal t-shirt boo xam ne dafa am drapeau góor jigéen nga bañ, àddina bépp jóg di la félicité, kooku njuumte la. Yu mel nii nag buñ la ko yónnee te bu ma ko yónnee, te parce que boo ma ko yónnee mënuma ca bañ a wax, te bëgguma wax ci lii. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.